تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس.
Xam ni ba mu dee ba léegi dee safatul, jeex na. Am na koo xam ni ba mu dee ba noppi dee safatul kenn. Waaw, fa ma faqada almaaduna mithla Muhammadin wala mithluhu xatta alqiyamati yufqadu. Waaw, moo tax dee ba mu reyee yonent bi ba léegi la ñàkk fayda. Waaw, amatul benn personnalité. Waaw, ndax guuba yonent baa ko yóbbu lay ndeysaan, faatu rek ndeysaan, ñëpp dof. Walay ndeysaan, walay ndeysaan. Seydina Omar jaar fële gàddu jaasi ni ku ne yonent bi faatu na rek tey du la raw. Seydina Ali moom toog fële ñuy yëkkati muy raam, ñu ne lii lan la góor gi, mu ne ah, àdduna tukki na. Waaw, Seydina Ousmane jaar fële. Waaye gis ngay kër ku ko Yàlla nar a dénk rek bu événement jotee nga xam ko. Personnalité ba muy incarné kenn du ko incarné. Ñëpp affolé rek, góor ga jóge ca sunxo di Abu Bakr, dàggoog personnalité bi ñëw fekk ñëpp yooxu, mu falak ñëpp. Ana góor gi? Ñu ne ko mu nga ca nekk Sayyidatna Aïcha. Mu daal di dëgg tànk yu dëgër, ñëw fekk ñu ngi ko tëral ndeysaan, ñu ngi ko sang burdu yamani yam boobale ndeysaan, pour wax la ak personnalité bi rek mu muri ko, jàkkaarloog kanam gi rek muñ. Ndax pour moom yonent bi faatuwul. Ni ko ndax li la Yàlla doon doye def nga ko, mën nañ ci dund ba fekk si la. Di ko nag maa atyabaka hayyan wa maa atyabaka mayitan ya rasulallah. Lii nga mën tey nga ci sa dund, tey nga ci sa dee, li baax yépp wàcc nga ko fi, jeex na aje, jeex na, waxin la rek. Waaw, boobu mooy fayda. Depuis lors nag dee safatu. Daa am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti sax Yàlla jël leen, daa àdduna dafa xat ci ñoom, la ñu mëne duñ ko fi def. Daa am na ñoo xam ni cëy boo ni woon mbàmmeel, bari na ku nit ñi yaakaar te bu feebaree sax jooy ba bëgg a dee, jooy rek boo waxee mu ne ñaanal leen ma ndax man kat sama feebar bi xaw ma fu mu ma jëme, fu mu lay jëme. Yàlla la saf mu jëmale ci boppam nga tiit, kenn mënu ko dégg. Moo dal Ibrahima al Khalil, Ibrahima yonent, looloo ko dal. Dafa toog ca pénc mi rek Yàlla yabal malakul mawt ñi ko demal ca Ibrahim pour faat bakkanam. Mu ñëw ni jëmm ci kanamu yonent Yàlla Ibrahim, mu ni ko lii lan la? Mu ni ko Yàlla wax ni naa faat si sa bakkan. Mu ni ko mais Yàlla waxuma woon loolu. Mu ni ko lu la Yàlla waxoon? Mu ni ko def ma ni woon dinaa dund 100 at. Léegi mu ni def may rey ba ca des, comme nee na may xaritam, ndax wattaxada allahu Ibrahima xalila, ndax xarit rekk dina rey xaritam. Malakul mawt ni ko boobu xajuma ci, xaaral daal ma dem wax ko li nga wax, lu mu tontu ma ñëw wax la. Malakul mawti daal di dëdd delluwaat ci Yàlla ni ko kee de mu ngay xul rek. Waaw, daa nee na waxoo ko woon loolu, nee nga ko woon daal 100 yi lu mu bon bon, te nee na itam nag xarit nag du rey xaritam. Yàlla ni ko boo demee ni ko waaw, ndax xarit itam bëggul a gis xaritam. Mu ne ko te bëgg na maa gis, te bu deewul du ma gis.
Ñu dellu si wax ko ko, mu ne ah, wax na dëgg de, bi lay bëgg naa ko gis, waaye nag njaboot gi ma bëgg a nàmpal moo tax. Wallaay waxin la rekk. Malakul mawti nag daa di dellu si nag ni Yàlla ni ko nee na ragalul dee gi, waaye njaboot gi lay bañ, bu leen nampalul ba ñu fer rekk ñu sànku. Ko kon nag d'accord naa ci moom, danaa ko augmenter ba bu noppee ci moom ñoom temps bu bëggee rek mu def ma signe ma jël si ko. Waaye Yàlla nee na li ko gën a tiis moo di mu bëgg a jëli lu ruuxu jaam bu sottalagul. Jaam bu sottalagul mu bëgg a jël si ruuxam, ne na li ko gën a gêné ci Yàlla loola ca la bokk. Pour wax la ne am na ñoo xam ni bu ñu bëggoon a dee it Yàlla du bàyyi ñu dee ndax pare wuñu. Moom la Sëriñ Babacar Sy daan wax pour rek wax la ni la yóbbu sa fit jaru ko. Bu gisee ma wax leen ko, dama dégg sànq bi góor gi ñaan ba ni Yàlla bu fi bal tàkk, amin ji amin jippi réer ci tànt bi. Te lu ne ñaan na ko amin ji di ndànk, waaye ba mu yegsee ci Yàlla bu fi bal tàkk ñépp ne nañ amin. Waaye xamuloo ni ku Yàlla nammul nga dee doo dee. Te gis nga nag Sénégal li leen di rey mooy fit wu rëcc. Ko xam ne lu ñëw sa fit rëcc, te ku sa fit rëcc rekk def musiba def lay yomb. Waaw, ba tax na ñu tey rek mu am coow yu bari yekk. Li wolof di wax ni ku leen ni mbas maa ngi ñëw, nekku na ñëw, ndax bu mbas mi ñëwee moom dina ko fi bàyyi wala déet. Xamuloo ni ku koo gis mu naan la tey ma rey ñëpp moo gën a bëgg dund ñëpp. Mais loolu la tax na je crois que jarul nit ñi rey seen bopp nag. Moom de toute façon lu ne fa ko Yàllay jaarale dana ko fa jaarale, te lu waay di def nag am na ku ko fi defoon. Da ngay fexe rek ba xam fu mu mujje. Te bari na ku opposé nit fekk am na kàddu goo weddi, te am na kàddu goo xam ni ku ko weddi dootoo taxaw. Loolu rekk la. Ba tax na kon nag jarul nit ñi yóbbu seen fit kërëb kërëb, ku ne daf ku naanaan bu kenn gunne suba lu xew, dara xewul, dara xewul. May leen font ñuy dof dof lu rekk a fi ne. Ku dof dof lu nga dof dof lu ba rek la affaire am dollu di nit. Waaw, et puis c'est tout. Loolu rekk la. Ba tax na kon nag loolu la waykat bi wax ci waxam, nee na kiy dëkk jamono bu ko Yàlla ngembul rekk ba yeboo mu tëri. Kiy dëkk jamono bëgg ñépp defe ni moo man jamono, bu fekkul Yàllaa ko ngemb rek ba yeboo mu tëri, ci suuf la jëm. Ñu ni moo tax nag bala ngay jiital sa bëgg-bëgg na nga jiital sa xel, te xam ni boo moomee tayit ëllëg ëllëgu jaamur la. Te nag al yawmu yawmaani, yawmun laka wa yawmun alayka. Bis ñaari bis rekk la, benn ba rekk nag nga mën a moom, mais ba ca des bul xam ku koy moom. Waaw, ba ca des itam dañu ni noo bëgg a mel, seetal ña ko meloon fu ñu mujj. Ñépp xëy nañu dem, waaye ku ne am na loo fi bàyyi. Seetal nag ñaata baat lañu leen tofal. Am na ñoo xam ni ba ñu fi jógee dugg bàmmeel ba léegi seen baatu acam dakkul. Cim fu ñu leen tudd rek ñu ne cim.
Waaye am na ñoo xam ni ba ñu fi jógee dugg bàmmeel ba léegi, fu ñu leen tudd ñu ne waa xayartu. Est-ce que jeex na? Yaay seet nag. Waaw, ñu ni nag Yàlla du falal kenn bakkanam. Kenn ku ne yaay fal sa bakkan, yaa koy detteel. Yàlla nag nee na ku fal sa bakkan kese, nee na bis dana jël bakkan ba mu nekk buum. Dana boo doxeek moom ba defa ni fa muy neexe, dana yeewu ci sa baat baree la. Waaw, moo tax nag الظلم من شيم النفوس، وإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. Dañu ni xëy rekk tooñ, xam nga yomb na ku ne. Xëy rekk tooñ yomb na ku ne, waaye koo gis mu bàyyi xel boppam, kenn ku ne mu xam fu mu lay yem. Dafa am lu mu bëgg, te ku am loo bëgg nag am foo jaar. Ku bëgg a am cëru Yàlla te ku jóg nga tooñ ko, di nga masal laali koo xam ni boo ko laalee dootoo jóg ba abadan. Waaw, bu ko defee kon nag li mat a seetlu, Yàlla dina def choix, waaye du élire. Xaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko wala déet. Yàlla dana tànn te du fal. Wallaay, chet preuve la sax, man ngeen ko dégg ci jamono. Ñi fiy wut poste président de la République, nu ñu toll? Ku ne am na ku def choix ci yow, mais kan la ñuy élire? Ka ñuy élire nag du nit ñi, Yàlla. Moo tax nit dana nekk choix, mais bu mu nax boppam, fekk Yàlla élire gu ko rek bu mu bàkku. Parce que choix bi ci sélection rek la dugg, te sélection bu xasee ba am nag ay critères am. Ku ca mottali critères ya nag Yàlla mën na la jël, waaye ku ko ca mottaliwul Yàlla du la fal. Wa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. Yàlla nee na ma sélectionné, waaye malheureusement fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum nag sabiqun bil xayrati bi idnillah. Góor gu tedd ga Muhammad topp ca. Waaw, daal ni saabiquna saabiq wa muqtasiduna naajim min annaajin wa zalimuna nag magfurun lahu. Waaw, Yàlla nee na ma sélectionné di seet nag ku may élire, waaye am na ñoo xam ne amuñu chance, ndax dañoo tëb rek defa ni dama leen a fal, ah ñu songu nit ñi, te ba ñuy songu nit ñi nag leer ak mët newul ca ñoom. Xam nga loolu, boo songee nit ñi ni da nga leen yóbbu ca Yàlla te leer ak mët newul ca yow, sànq nit ñi moo la gën a yomb. Moo tax zalimun li nafsi. Yonent bi nag ni waaye sax mën naa am chance Yàlla pardonné ko ndax yéene ba. Waaw, wa minhum muqtasid. Waaye bu demee ba ca biir dana dem ba fàtte ni Yàllaa ko jox, mu bëgg nit ñi